Wala sax ci wàllum justice ba tey, Baye Ndongo, war nañ ci ñëwaat mu ñeel mbirum Farba Ngom. Gis nañu ci li nga xam ne moom la ay avocat ñi koy layool bëgg gannaaw wala sax contre expertise yi nga xamante si ni am nañu ko ñaari yoon, ñu bëgg ñu bàyyi seen client ngir mu dem faju ci gannaaw chambre d'accusation, ñuy waaj a dem ca Cour suprême. Pare nañu itam sax pour ngir dem ci instance internationale yi.
Waaw, si seen rôle lañ nekk en tant que avocat.
Avocat, effectivement.
Si seen rôle lañ nekk. Bu ñu amee seen client boo xamante ni jàpp nañ ni dem ci instance yooyu moo leen di tax a am ndam, noonu rek lañ mën a def, parce que c'est de bonne guerre quand même. Day mel ni avocat boo xamante ni mu ngi tenir conférence de presse, di yëkkati ay propos yoo xamante ni même bu ko leeree ni lii Sénégalais yi ñi yi muy waxal comprendre nañ sujet bi, comprendre les faits, comprendre effectivement ce qui s'est passé, da ngay xam ni ñii kat dañoo nekk seen rôle rek en tant que avocat. Li ma ci jubloo wax mooy, gis nga, le dossier de Farba Ngom dafa nekk un dossier sérieux, parce que banqaas bu am solo di la CENTIF, dama koy rappeler, moo def un rapport tudd loo xamante ni toll na ci 125 milliards, tudd ay société écran, tudd ay société yoo xamante ni seeni ay transactions jaarul yoon. Ñu auditionné Farba Ngom, déglu ko, teg ko loxo. Ci même dossier boobu noonu ci la ñu jàpp Tahirou Sarr. Farba Ngom, ñu continuer waat di ko déggaat ci ay dossiers yoo xamante ni yàggul dara, 10 milliards concernant Aliou Amadou Sall, doomu Macky Sall, ñu tudd ci Farba Ngom. Ce que je voudrais dire par là mooy, gis nga, lu mel ni justice, pour man, bu dossier yi amee yenn tournure, war nañoo mën a am considération ak respect à l'endroit de la justice sénégalaise. Bu ma déggee un avocat génn di wax ni Farba Ngom état de santé am compatible ak détention. Bien avant qu'il soit malade, waxoon nañ ni Farba Ngom moom mënul nekk kaso. Li ma leen di laaj ces avocats mooy, Modou Diop biñ jàpp tam sàcc ginaar, est-ce que yaramam biñ ko bi ko sunu borom di sàkk pour mu nekk kaso moo taxoon? Alors que ñoom ñëpp, ils sont égaux devant la loi, devant la constitution, devant sunu borom mi leen sàkk. Kon jàpp naa ni war nañoo mën a respecter au moins ces Sénégalais yi nga xamante ni ñoo sàkk ñu éclairer leur lanterne par rapport à la gestion de l'argent du contribuable. Loolu benn la. Ñaar mooy revenir sur Farba Ngom ak ses comportements antérieurs. Farba Ngom moo nekkoon ci activité dans sa localité, di war a participer ci cérémonie officielle, chaise bi mu nekkoon ñu fàtte ci bindu turam. Il a ouvertement menacé le préfet, ne ko dinaa jublu say mbir. Le surlendemain la ñu affecté le préfet. Farba Ngom moo nekkoon à Agnam di def campagne, di jël xaalis bi di ko sànni, mel ni ku jàkkaarloog ay ginaar ak i bëy, di leen sànni xaalis, di leen kokkali. Farba Ngom lañ sàccoon xaalis këram, te jusque là mënuñoo justifier somme bi nu mu rëyee ñu koy denc ci ay kër. Farba Ngom, devant tout le monde, au su au vu de tout le monde, moo ne jël naa diw, jël na ci loo xamante ne alalu askan wi. Même Farba Ngom, Jean Michel Sène bi nga xam ne moo yor ASER moo def une déclaration ouverte, wax ni que ni da doon ñëw à l'ASER di fa def ay négociations yoo xamante ne moom liggéeyul ASER, xëyul ASER, bokkul ci direction bu ASER. Farba Ngom impliqué wu fa ci ay négociations. Donc jàpp naa ne koo xamante ni tey lu ñu tudd ci gestion wu réew mi, à chaque fois son nom revient, bu ñuy koy jëm ci loo xamante ni dafa jëm ci dossier am, war na nekk du sérieux, parce que quoi qu'on puisse dire, Farba Ngom am na médecin. Ibra Diop mi ma doon wax sànq tam jëloon ginaar ñu jàpp ko, am na médecin. Mais dañoo war a xam ne état du Sénégal, buggee wax état du Sénégal mooy la justice de ce pays. Ñoom am na ci ñoo xamante ne ay médecins assermentés lañ. Ñoom, prisonnier bu mu mënti doon sol sa situation laaj ñu yóbbu la pavillon spécial wala ñu libéré la, médecin bi nga yor, ñoom am nañ njàng bu toll ni moom mbaa bu ko foofu bu mën a wax ni kat kii génn na wala génnul. Parce que tey structure yu ndaw yi rek nga xamante ni tey ay direction, boo bëggoon am ñu jox la loo xamante ni mooy ñu libéré la, nga mën a libéré wu pour dox say yite wala nga wax damaa feebar, dañ lay sàkkul pour nga dem ci établissement public yi, pour mu leer na ni nekkul sa médecin boo xamante ni moom nga jël pour tes propres fins, nga jël ko mu defar la benn certificat médical.
Pour nga mën a am liberté boobu. Waxuma laa nag loo xamante ni justice la. Muy benn débat démembrement boo xamante ne démembrement bu am solo la. Te gis nañ réforme yi nga xamante ne moo jóg. Keroog la sortie de la ministre Yacine Fall wax na ko par rapport à l'argent du contribuable, daf si insister davantage. Daf ne képp koo xamante ni laale nga ak alalu askan wi, dinañu jël cravache bu méttee métti teg ko sa kaw.
Maa ngi ci ñëw sànq. Teg ko sa kaw.
Ndax lu Sénégalais yi bokk la. Dama koy fàttali. Budget Sénégal bi nga xamante ne moom la ñuy nattal réew mi, dañuy foog ne dañuy xëy nii rek fekk ko ci benn kees mu tegu wala banque bi tegu. Jaaykatu gerte bi dañ koy fekk fu mu ne, mu yëkkati 20 joxe. Organe de presse yi nga xamante ne ci la ñu nekk, dafa am lu ñuy roppi. Ki nga xamante ne daa yor boutique am, dañuy am lu ñuy jël ci moom. Sénégalais buy am virement ci salaire am chaque fin du mois, dafa am loo xamante ne dañ koy jël. Ñu dajale loolu yëpp def ko ci benn kees ne lii mooy loo xamante ni mooy doxal alal réew mi. Si la ñu war a am ay hôpitaux. Jigéen yi nga xamante ne ñu ngi ci àll bi ba léegi amuñu fu ñu matoo, di matoo si ay charrette. Lii la ñu war a mën a dajale utal leen ay hôpitaux. Ñi nga xamante ne amuñu fu ñu jàngee, lii la ñu war a dajale tabaxal leen ci ay daara. Ñi nga xamante ne amuñu fu ñu tàggatee seen yaram, ci lii la ñuy dajale tabax ay infrastructure sportive yu am solo ngir ñu mën fi nekk. Te loolu yëpp dafa am ñu koy yor, ku ci nekk ñu am lu ñu la dénk. Ñu ne dafa am rapport bu CENTIF, damay wéy di ko wax, CENTIF structure bu crédible la, structure bu autonome la, structure boo xamante ne ay rapport am lu ñu war a mën a teey la, di ko jàngat bu baax a baax balaa ñu ciy def benn jugement politique wala muy am coloration politique. Li ma ci jubloo wax daal mooy, pour man, le cas de Farba Ngom dafa laaj du sérieux, mu bañ a doon loo xamante ne ñu naan ay médecins am ñoo ko def. Na doon loo xamante ne ay médecins assermentés, conduits par le parquet, balaa ñu ciy def lu leer nga xamante ne ku ci nekk dina mën a xam ne lii lu yenu maanaam.
D'accord. Hadji Mansour, est-ce que jàpp nga ni dem ca wala sax ak suñu instant.